Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma farañse. Ñoo gën lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro, ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ànd ak ñun ci seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV, dellusiwaat nañu di leen nuyu, di leen ziyaara, fas yéene ànd ak yéen rek ci juróomeelu xaaj wala cinquième épisode ci li jëm ci njaayum jaam mi amoon ci Bawol. Ñëw nañu ak yéen ci ñeenti épisode ci la ko dale ci waxal jàmm la Kànnaar Fall bëggoon, muy lañ daan defal teeñ yi, te moom du teeñ, chef supérieur la, tubaab yee ko fal. Mu bëggoon nag lañ daan defal teeñ yi, te mooy teeñu Bawol bu masaa falu, waa waxal jàmm dañ lay jox ab waxambaane, ab jànq ak waxambaane. Loole nag ba mu ko bëggee, ñu xamal ko ni ko yow kat tubaab yee la fal. Loolu taxoon na moom ak nijaayam Bakka Colaas fa ñu jaar ba ña ñu jàppoon, loolu yëpp ñëwoon nañ ci ak jaam yam ci joxoon jéeri na ko jéeri def. Ba loolu waraloon Printemps mi nga xamante ni moo doon l'administrateur de Thiès, maanaam commandant bu Thiès, woolu leen ca résidence am ca Thiès. Kon tey dañuy ànd ak yéen ci woote boobu nga xamante ni ñoom jéeri wuy si nañ ko, ak ba ñu ñëwee lan moo fa xew. Am na journal bu doon génn ci France, ñu doon ko wax Le Temps. Numéro bi mu génne ci 30 fan ci weeru avril 1904, maanaam 23 fan ginnaaw xew-xew ba, ñëw na ak nun ci li nga xamante ni bii moo xewoon foofu ca Thiès. Journal bi dafa wax ni sunu correspondant bi nekk Sénégal, maanaam ko nu fa nekkal, bind na ci 15 fan ci weeru avril, maanaam daanaka xew-xew bi ba mu amee ba bis ba dellu si, lii la bind. Nee na dafa bari journal yoo xamante ni bii courrier yi nu njëkkoon a jot, journal yu bari dañoo bind, waaye la ñu bind ay wuute daf caa am ci mbir bi nga xamante ni bii moo xewoon Thiès. Ndax nee na yenn journaux yi dañu doon bind di wax ni ki nga xamante ni bii moo faat Chatan te mooy Serigne Dieye rëcc na, jàppuñu ko. Am ñu bind, journal yu bind wax ni dañu ko faat. Waaye leena li nga xamante ni bii mooy li am te mooy dëgg yi, leer na léegi naññ ni Serigne Dieye mi rey Chatan kenn jàpp ko, dafa rëcc. Ki nga xamante ni bii moom la ñu faat du Serigne Dieye, waaye jéeri bi nga xamante ni moom la ñu convoqué woon moo Kànnaar Fall ca Thiès, jéeri moomu moom la ñu faat.
Te nee na ki ko faat du kenn ku dul doomu ndeyam boobu di Kànnaar Fall. Journal bi nag mu ni kon déglu leen ma nettali leen yëf ya na mu amee. Nee na l'administrateur bu Thiès di Prempeh moo woolu woon Jéeri, te booba moom Prempeh assistant bi ñu doon wax monsieur Louis, te nga xamante ni moo topp ci moom di adjoint bi ñoom Jéeri ñëwee, moom ak adjoint boobu ak ñaari garde régionaux ñoom ñoo nekkoon ci taaxum kaw mi nga xamante ni fa la ñu woolu woon Jéeri. Mu ni nag Jéeri moomu nga xamante ni ab notable la, doomi buur la, ndax baayam doonoon na Damel Kayoor di Sàmba Yaaye, doomi Linguère Demba Sukka, te bi mu faloo ñu doon ko wooyee Amari Ngoone II. Mu ni nag moom Jéeri moomu ak gorom bi nga xamante ni.